Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Xalaatu tey bi nag, dañuy ñëw ci li nga xamante ni xew na fële ca Dubaï, muy Dubaï Porta Potty, muy maanaam ay douche yoo xam ne dañ leen di yóbbaale, te douche yi duñ dara loolu ay doomu aadama. Mu nekk mbir moo xam nag scandale bu rëy rëy, bu mag a mag a mag, nekk loo xam ne choqué na doomu aadama yu bëri. Ñu bëri nag, li tax mu choqué leen mooy xamuñu woon ni loolu am na ci àdduna bi, ay nit yu koy def. Loolu tax mu choqué leen. Ba pare mu nekk jëf ju ñaaw. Waane du lu bees, du lu bees. Loolu bëri na dëkk yu mu am ci àdduna bi, yu bari ci àdduna bi am na fa. Waane comme def ab kuréel wala ay mbooloo di ko defandoo noonu, loolu moo choqué ñu bari, ak feeñ yi mu feeñ ak ñu bëri soog koo découvrir. Waane lu mel noonu bëri na si dëkk yu mu am si àdduna bi, ay borom alal yoo xamante ni maanaam dañuy dajaloo fenn pour satisfaire seen ay vices, maanaam ay yëg-yëg yu ñuy am yoo xam ni ay yëg-yëgu seytaan yu bon la. Ñu bëgg maanaam xool loolu nu ñu koy régler, ñuy organiser yu mel noonu, di def yu mel noonu. Yàgg naa am. Am na sax ñu ciy dem ba dañuy di rey ay nit ci lu mel noonu. Voilà, di organiser wu, am ñu leen di jàppal ay nit, ñu leen di rey, di leen def lu leen neex, parce que ay vices yu ñuy am la. Am na benn film, xam naa peut-être mën na am seetaan nga ko. Bu fekkee seetaan ko tam, mën nga dem nga seetaan ko. Bu ko defee di nga, parce que duñ dugg ci détail nag nga comprendre. Film boobu mi ngi tudd Chasse à l'homme. Jean-Claude Van Damme moo ko joué woon, xaw na yàgg. Am dañ ciy jàpp ay nit, dem fu ci àll bi, libéré leen, bàyyi leen ñu dem. Ay borom xaalis dañoo fay pour loolu, ñoom topp ñoom di leen rëbb, di leen rey comme kuy rëbb ay kéwél. Voilà, loolu amoon na dëggantaan, dafa amoon dëggantaan. Film lañ ko def ci Chasse à l'homme bi Van Damme joué, mais dafa amoon dëggantaan. Tey borom alal ñoo koy def. Borom alal yàgg na ñoo def lu ay tooxi doonu yu mel noonu. Même suñu réew mi, borom alal dañ fiy def ay tooxi doonu yoo xam bu ko nit ñi xamoon musiba am. Boo fàttali ko rek ci li nga xam ne mooy confinement bi, jamono yooyu am na scandale bu fi amoon ci wàllum drogue. Ay doomu borom xaalis yu bari ak ay nit ñoom dañoo nekk ci ay secteur banquier ak ay sociétés yu mag, nekk ay jeunes am xaalis, dajaloo ci benn appartement, doon fa def ay affaires yu garaw, ay ébar yu demee noonu, ba jël fa drogue boobu, am si am koo xam ne si ñoom overdose moo ko reyoon. Waaw, du ñu jàll si tur yeeg yooyu parce que xam ngeen yéen scandale boobu amoon, muy loo xam ne day am toujours. Wala bu eggee ci niveau bi, li tax mu gën a choqué mooy ay xale yu jigéen ñu nekk Afrique yu ñu jël dajale leen, ñu bokk ci xale yu jigéen ñu jóge feneen ci àdduna bi, parce que ay africain rek lañ fa dajale. Ñu bari la ci àdduna bi la ñuy jógee ñu dajale foofu. Mais comme nag tudd nañ ci ay africain, tudd ci ay sénégalais, loolu daf ay sénégalais daf ñuy concerné. Xam naa dina am tamit jàngat buñ ci war a def ci nit ñi, ni ñu war a contrôler seen doomi jigéen yi, seeni dem ak seeni ñëw. Ba ci Maroc gi, suñu xale jigéen yi nga xam ne dañ fay dem ñoom dong cundum di dem Maroc di ñëw, bari na ci ñoo xamante ni lañ fay def, seen waajur buñ ko xamoon dootuñu leen bàyyi ñu fay dem. Looloo am Dubaï. Dubaï ñu bari ñu fay dem. Bien sûr am na nag ñu fay dem ñoo xam ne liggéey moo leen fa yóbbu, dañ fay dem di liggéey di ñibbisi. Am ñu fay dem di jëndi marchandise ñëw di jaay, dañuy commerce. Waane nag foo gis lu mel noonu, fu mel ni Dubaï, lu mel noonu dafay yomb, mooy ay nit ñoo xam ne dañuy am alal, jóge fu nekk ci àdduna bi, ñëw fa pour di fa def lu bon ak lu ñaaw. Loolu moom fu ñu li am Dubaï, fu ñu ko def ñu am fa. Boo gisee projet bi Akon amoon Mbodiène, man affaire bi teewoon sama xel tuuti, man du woon daanaka xam nga kenn ko ne bëgg nga sa réew naat, bëgg nga mu am lu am luxe, bëgg nga ko. Mais léegi nag ban prix la quoi, ban prix lay affaire bi di jar? Parce que Mbodiène loolu Akon projet ba mu fa am, bu ko defaroon daanaka li am Dubaï danañ ko fa dégg. Parce que niñ koy defee circuit fermé lay nekk boo xam ne ñu def ko luxe boo xam ni du méngoo ak réew mi, li des ci réew mi ni muy doxee. Ce qui fait que borom alal yu mag dañuy jóge fu nekk ci àdduna bi ñëw di fa dajaloo pour di fo, parce que ay hôtel fowukaay yoo xam ne day dem plus de 5 étoiles lañ koy liggéey, ñoo xamante ni maanaam pour fo la. Loolu moo am Dubaï. Dubaï def nañ fa ci wàllum investir fa ci wàllum alal, ci wàllum fo, ba nga xam ne fi mu ne nii presque mun naa ne dafa jongati Las Vegas. Las Vegas fa la ci États-Unis nga xam ne moo nekkoon capitale mondiale ci wàllum fo ak caaxaan ak carte. Léegi Dubaï daanaka moo ko gën a nekk léegi fi nga xam ne moom la nit ñi ëpp lu ñuy dem. Te lu ko waral mooy fexe nañ ba lépp loo xam ne attraction la bu jëm ci wàllu satisfaire bànneexu bakkan ak wàllum fo, wàllum carte, wàllum business yëpp, ñu fexe ba concentré ko foofu ci Dubaï. Léegi nag ñi nga xam ne ay weñ lañ, parce que li ñu naan weñ fu tooy mu dal, ñi nga xam dañuy def loolu comme ay weñ lañ, fu tooy la ñu wër, buñ foo tooy la ñu ñëw. Mbodiène projet Akon boobu bu ñu ko defoon lu mel nii dana fi am. Arabie Saoudite, Prince Salman lu mel noonu bëggoon na ko fa def, mu indi woon fa coow lu rëy, xaw ma fu mu ci toll def na ko wala def ko, mais projet bu mu amoon la. Te lu mel noonu te bu ko fa defee tam lu mel noonu dana fa am. Fépp fu ñu ko def ci àdduna bi rek lu mel noonu dina fa am, parce que dafa am ay nit ñoo xamante ni maanaam dañoo feebar. Feebar bi leen dal mooy copromanie. Copromanie nag mooy comme li ma la wax sànq, maanaam coprophagie ak scatophagie bi nga xam ni maanaam dafay ci ay bàyyi ma lay nekk.
Ay dàngin dañuy lekk léeg-léeg ay li nga xam ne mooy excrément. Am na tam gunóor yoo xam ni, comme ni ma la ko waxee, gunóor boo xam ne dafay def loolu, da koy lekk tamit, di ko jël, di ko tasaare, di ko yóbbu. Bu demee nag ba nit nag di ko def, loolu feebar la. Feebar ci feebar yi lañ ko dugal, feebaru démence ak li nga xamante mooy folie. Maanaam nit ki dem ba maanaam lii bon na, mais moom lu mu bon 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 da koy def parce que bëgg na koo def. Nga xam ne daal bon geeg baax geeg salte geeg set gi, moom dootu si def daal importance bu demee noonu. Voilà, l'essentiel bëgg na koo def, am na sentiment wu def ko, da koy def. Loolu nag feebar xel bu mag a mag la. Comme ni nga xam noonu la góor jigéen nekk woon li nga xam ne mooy feebar xel lañ ko dugg ba léegi sax feebar xel la. Du ma ne ni mu nekkoon feebar xel, parce que góor jigéen ba léegi feebaru xel la. Waaw, feebaru xel ci benn côté ci ñenn ñi, caay caay ci ñeneen ñi, voilà. Parce que ngóor jigéen, comme ni ñu ko xamee, dañ ko bu njëkk ba dañ kaa ñi ko daan nekk dañ leen jàppoon nit ñoo xam dañoo am feebaru xel, seytaane possédé leen. Muy dem ba yàgg nag, comme li ñuy wax rek, alal lu mu dugg soppi ko. Lu munti nekk ci àdduna bi rek, lu mu bon bon ak lu mu ñaaw ñaaw, ay borom alal suñ ci amee di ko def wala ñu nekk ko rek, da ngay gis dañuy commencer di ko xaw a di ko même buñ koy wax dañ koy raay raayal. Waaw, noonu lay fonctionner, dañ koy raay raayal, dootuñu ko wax normal. Li benn waaye doon wax rek, mu ne Sénégal gis nga koo fi gis ñu tam ko dëmm rek, boo ko xoolee daa pauvre. Voilà, kuñ fi tam dëmm nga pauvre. Boo demee ba si kanam, bu fekkee da nga commencé am xaalis rek, ñu waxal la réew mi yëpp say mbokk lañ, ñu xool ñu baax ci réew mi yëpp, wax la ni nga def ba bokk ak Sëñ Touba, wax la ni nga def ba bokk ak Maam El Hadji Malick. Waaw, parce que am nga alal, foo ñu lijjanti fa mbokk ba fa ne foofu nga cosaanoo, wala fexe ba lijjanti ko ba ne sëtu sërif nga, parce que xaalis moo mel noonu. Si lu mu nekk, si nit si lu mu nekk muy ñaaw rek, su demee ba ay borom alal nekk ci comme moom, dina am nit ñoo xam dañ koy jéem a rafetal ndax alal. Parce que boo xoolee montant yi ma gis Seneweb ñu publier ko ne moom la ñuy fay xale yu jigéen yooyu ca Dubaï, tax ñuy dem di jaay seen, du ma ne jaay seen ngor sax, parce que loolu passé na jaay sa ngor, maanaam passé na jaay sa bopp, parce que jaay sa bopp mooy comme ñiy dem si corniche bi ci taxaw ay di dem di wër sa oto bi yóbbu, loolu mooy jaay sa bopp. Ñi jaayuñu seen bopp, jaayuñu seen ngor, maanaam seen nite, seenu nekk nit lañ jaay, remplacer ko bàyyi ma. Loolu lañ def. Te sax bàyyi ma dina leen sut, parce que bàyyi ma bàyyi ma la bu defee mbir xam ne bàyyi ma moo ko def. Boo ñëwee nag yow nga def plus que li malaaka di def, ëpp nga daraja malaaka. Mais soo ñëwee nga def maanaam li nga xam ne juste moom la bàyyi ma di def, wàcc nga bëgg a suufe bàyyi ma, parce que doomu aadama la. Loolu mooy li nga xam moo ci am. J'espère que nag maanaam parents yépp dinañ ci tirer ay leçons. Kenn ku si nekk sa doom bu jigéen ak sa doom bu góor tamit, fu muy dugg, li muy def, lu muy dugg ak a génn, lépp lu muy def nga koy lijjanti. Rawatina nit ñi seen doom yi bu ñu indi ay alal, di yor ay téléphone, di sol ay yére yu seer, ñuy lijjanti fan lay jógee. Parce que doom ci tamit yow yaa ko ñaan, yaa ko sàkku, Yàlla indil jox la ko, kon responsable nga ci. Te nit ñi léegi dañoo bàyyi seen doom yi léegi ñuy déglu, kenn ko si nekk noo mën a lijjanti sa bopp, lijjanti sa bopp, te loolu grave la. Ba pare concours luxe bi ak concours wanewu bi, maanaam paraître bi moo ñu sonal ñun Sénégal. Paraître bi maanaam kenn ku ne apparence bi nga bëgg nit ñi di ko gis ci yow, te mu nekk loo xam du réalité, coquille la. Boo xoolee jigéen ñi, ku ciy génn dina jël ay affaire def ko ci boppam, monter ko, monter ko, monter ko, monter ko, ba nit ki su génnee nga dajeek moom ci mbedd, moom beneen jour boo xamante ne dafa def naturel, maanaam deful dara ci bopp bi, deful dara dara si yaram bi, nga dajewaat ak moom ci mbedd bi, doo ko xàmmee. Loolu pour lan? Pour ni nga bëgg nit ñi di la gisee, maanaam ak yow ni nga mel moo bokkul, mel ni ni nga mel dafa la déranger. Léegi loolu nag dem ba dafa nekk genre feebar. Xanaa xamoo même waxuma la sax Dubaï porte party de, mais maquillage bu ëpp sax feebar la, parce que da ngay dem ba da ngay comme ni nit di tuxee dem ba du mën a bàyyi cigarette, nit di jëlee drogue wala yamba dem dootu ko mën a bàyyi, maanaam ba accro si. Am na jigéen ñoo xam dañoo accro ci maquillage, dañoo accro ci maquillage, dem léegi dañuy accro sax ci li nga xamante mooy di teg ay hanche, di teg ay faux ween et cetera. Pour lan? Parce que dama bëgg am image bu ma bëgg ñu gisee ma, te image boobu nekkul. Loolu nag di la jaral ba ngay dem di jaay sa bopp, di beneen doomu aadama comme yow day lekk ay ginnaaw këram, mu lay fay xaalis àdduna. Pour xaalis boobu nga koy jël jënd ci oto bu cher, loué ci appartement boo xam dafay luxe, pour boo génnee paraître boobu nga bëgg nit ñi bëgg ñu gisee na ko. Te yaa xayti jaru ko, parce que lii nii, lii sama yaram la. Sangu jotee dinaa ko sangu ba mu set, dinaa su ma weexee dinaa ut mi rek ma diw ko. Mais yaa xayti kii nii matière la quoi, matière la, jarul def yenn sacrifice yi. Balaa muy yàgg lan mooy am? Mooy kii nii damay jékki-jékki ma dee. Balaa muy yàgg damay dee. Su ma deewee, Suñu ma bàyyoon fii ci kaw si biir néeg bi fii ma toog nii, ma deewoon fii ci kaw chaise bi ma toog, ñu bàyyi ma fi une semaine kenn laalu ma, su nit duggee ci biir pièce bi du noyyi. Lu tax? Parce que damay décomposé, da ngay nëb. Soo nëbee nit bu duggee ci kër gi sax du noyyi, wala koñ sax bu fi ni nekkee du noyyi, parce que day déranger nit ñi. Te xoolal kat da ngay dee, wala bokk ma jël ko sama bopp, damay dee, ñu suul ma ci bàmmeel. Bàmmeel presque mën na nekk ay 2 mètres lay xóote à peu près, wala 1 mètre 50 wala 2 mètres. Ma nëb foofu ba yàqu foofu ba seey foofu, te ku romb si kaw bàmmeel du dox dem, du xeeñ dara. Almeel yi doo fa dugg dara xeeñ, te nit ñi pourtant fi ñu leen suul soriwul. Xam nga loolu am na secret bu Yàlla di dëxëñ foofu. Te pourtant su ma deewoon ci biir néeg bi, waxuma la néeg bi, waxuma la kër gi, mais koñ bi sax ku fi romb dina xeeñ. Léegi nag comme yàggul, yow benn temps bu ndaw nga fiy dund, temps boobu nga fiy dund, nga am 100 at sax yàggul, 100 at sax boo ko amee yàggul, question de temps la rek. Barki demoo jaay la ñuy toog naan di séentu koor gi, koor gi léegi mu ñëw, ñu jékki-jékki ñu ne koor ga ñëw na, ñu jékki-jékki ñu ne bi ñu ci biir koor gi, jékki-jékki ñu ne korite mi ngi nii, korite xoolal romb na. Léegi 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 ñu waxaat waxu tabaski. Àdduna bi noonu la, biñ jugee maanaam nekk ci ruux wàcc ci àdduna, le temps nga ñuy jeexal ci àdduna bi, demaat maanaam barzaq, demaat Yàlla après régler compte yi, ñu dem àjjana. Noonu kese la. Koor gaa ngi waaj a ñëw, ñëw na, ñu ngi ci biir koor gi, korite gaa ngi waaj ñëw, korite gi ñëw na jàll na. Nii kese la, te loolu la ko Yàlla waxee ci Alxuraan. Maanaam ay temps bu gàtt la. Temps bu gàtt boobu nag dafa jarul di fi def yenn ñaaw teew ñaaw téef yoo xamante ni maanaam bis boo demee Yàlla bàyyi la fa nga gudd fan ba nga am 70 ans wala 80 ans, nga toog di xalaat ni sa moroom doomu aadama da doon dem ay ginnaaw ko nga koy lekk mu lay fay xaalis, te xaalis boobu lekk nga ko ba mu jeex, jënd nga ko ay biisu, jënd nga ko ay sac, luye nga ci ay appartement, pasar pasaree nga ko, léegi màgget nga, ras nga, xobi daas nga, bijjaaw nga, yaa ngi toog fi nga toog, da mënatoo dox, yaa ngi yor sa bant, mais nga dese sa mémoire di xalaat yi nga doon def. Bu boobaa da ngay rëcc, fekk rëccu day fekk jëf wees. Dañ bàyyi loolu xel bu baax. Dañuy dee, dañuy suul, dañuy décomposer ci biir suuf si, mu des fa suñu ay yax. Alaaxira Yàlla daf ñuy dekkal te daf ñuy àtte. Diggante bii nag yaakaar naa maanaam nit mën na fi def yenn erreur bu sew sewaan, parce que nit matul, loolu c'est normal. Mais egg fenn fi nag loolu du erreur, mais bon la, te bon nag moom amul benn njariñ. Maanaam vidéo bi fii lañ koy yemale, doon indi suñu xalaat ci li nga xam ne mooy coow li nga xam ne am na Dubaï, muy Dubaï Porta Potty, muy maanaam ay nit ñoo xam ne dañuy déplacer yor ay toilettes di ko yóbbu, nekk ay jigéen. Jërëjëf.